Lan mooy xew soo bëggoon a tabax kër ci kaw fondation bu baaxul? Yàgg-yàgg tabax boobu dafay màbb. Business nag dafa mel ni tabax, mënta ñàkk fondation. Fondation bu business mooy système. Li ëpp ci nit ñi dañuy jëfee réseaux sociaux yi ngir leneen, waaye moyen gënu koo gaaw ngir yaatal sa liggéey. Ndax fi mu mën a yegg ngir xamal nit ñi yow yaay kan ak ci lan ngay yëngu, yow mënoo faa yegg ak say tànk. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Ñi am yaakaar na suñ ñëwee dañ leen fekk ci jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm jooju te du ko sàkku ci yéen. Tey ñu ngi ci ñaareelu vidéo ci téere bu ñu tuddee Speed Wealth, ki ko bind tudd T. Harv Eker. Su nekkee sa business service la, muy looy def ak sa jëmm, mbir nga ni yoo mën a def ngir yaatal ko ba du limité wu. Bu ci njëkk mooy joxeel produit boo xam ne day ànd ak sa service. Misaal, su dee sa service mooy jàngale, boole si di jaay téere. Soo dee réparé katu courant ak yu mel noonu, del jaayaale ay làmp ak i fil ak bagage ca aju. Bu dee soxna si liggéey ci salon di defar bopp, na ci boole di jaay produit yi ñuy dem salon di soxla, ndax yooyu day dëppoo ak liggéey bi te clients yi dañ koy soxla. Ñaareel ba mooy clone yourself, mooy multiplier sa bopp. Loolu mooy nga jël keneen, jàngal ko ni ngay liggéeyee ba pare embauché ko mu lay liggéeyal. Ñetteelu tomb bi mooy tànnal business bu baax ci temps bu baax. Ndax mas ngaa dégg phrase bi wax ne "timing is everything"? Mooy lu ñëw ci temps moo gën ci mbir mu nekk. Suñuy wax ci wàllum gañe xaalis bu bari ci business nag, phrase boobu mënu see ñàkk. Timing mooy sa produit ak sa service na méngoo ak li nit ñi soxla ci jamono bi nga koy jaay. Li wane loolu mooy jaaykatu téléphone bi su andi woon ay Nokia 3310 di ko jaay ci 2024 bii, njaayam dina yéex a jar, ndax temps bi ñuy dund soxlawul loolu. Li dëppoo ak temps bi ñuy dund mooy tamuy li nit ñi bëgg mooy smartphone yi xew ci 2024. Kon tànnal produit ak service ci temps bu baax, teg ko ci place bu baax. Paa boobu soo ko jëlee, xamal ne 50% ci sa liggéey def nga ko. Idée business ak opportunité dañoo mel ni ay oto. Am na ci oto yu gaaw lool nag, waaye am na ci ay oto yu màgget boole ko yéex lool. Borom téere bi di la laaj, yow miy déglu, ci lan nga bëgg a créer sa richesse? Ndax da ngay jël oto bu gaaw lool wala oto bu màgget te yéex? Fii nga toll, yow mi bëgg créer richesse bu gaaw nag, soo amul benn xalaat, produit wala service, jot na nga gaaw taxaw ngir am yooyu wala kenn ci ñoom. Ci système Speed Wealth nag, sa intention moo war a nekk di xool heure bi opportunité di bëri, muy su demande bëree, fournir néew. Nit ñu bëri soxla benn mbir dañu néew di ko jaay. Saa yu loolu xewee rek, opportunité bu rëy am na. Yoon wi gën a gaaw tey yomb ngir créer richesse mooy nga xool kuñ prouvé ne gañekat la, nga roy ci moom. Ci loolu mën ngaa jëfee principe bu ñuy wax lag time, muy temps bi produit di jël ngir tasaaroo bàyyeekoo ci benn place mujj bëri ci yeneen place. Misaal, ay jëndkat yu baree ngi ran ci benn boutique bu nekk ci benn réew wala beneen ville, te mu leer na la produit boobu ñuy jënd amagul fa nga dëkk wala amagul foo dëkkul sax, waaye mën nga faa dem ngir business. Fexeel am lu bari ci produit boobu, yóbbu ko fa mu amul, jaay ko fa. Boroom téere bi ne ay dizaine ci ay entrepreneur nii lañ nekk ay millionnaire ak ay milliardaire. Beneen yoon wu simple te gaaw ci liggéey xaalis bu bari mooy technique bu ñu tuddee piggyback technique. Mooy au lieu ngay copier benn entrepreneur boo xam ne mu ngi gañe xaalis bu takku, defal collaboration ak moom, na la jox xalaatam wala marchandise am, nga yóbbu ko feneen fu mu bariwul, jaay ko fa. Kenn ku nekk am pourcentage am. Yow entrepreneur Speed Wealth nag, nga war a jël avantage yu nekk ci économique mondial bi. Am na ay junney produit yu nekk ci yeneen réew yu ñu mësul jaay ci réew mi nga dëkk. Defal ay effort ba jot leen ci produit yooyu. Opportunité bu rëy la ngir def la borom xaalis ci lu gaaw. Ñeenteelu tomb bi mooy système. Lan mooy xew soo bëggoon a tabax kër ci kaw fondation bu baaxul? Yàgg-yàgg tabax boobu day màbb. Loolu moo tax ngir tabax kër bu baax, faaw nga jiital fondation bu baax. Business nag daa mel ni tabax, mënul ñàkk fondation. Fondation bu business nag mooy nga créer ko système. Système nag projet la buy répété wu di produit wala bénéfice. Idée wu systématisation sa business nag mooy nga def ko ci façon boo xam ne di nga mën di jaay quantité bu gën a bari, ànd ak di gën a màgg. Business bu mu mën a doon nag war naa formé wu ci ñett yi, muy marketing, production ak administration. Marketing muy yéebaane say njaay ak njëriñ yi ci nekk ñeel client yi. Production muy defar produit yi nga war a jaay bu dee yoroo usine buy produire te mënoo defar ak sa loxo.
Nga nekk businessman bu ndaw, sa production mën naa nekk jënd ay bagages ca ña koy produire di ko jaayaat. Administration muy liggéey bi saytu naka lay business bi di doxee en général. Yow miy tàmbale bees nag, terme yi bum la jaaxal. Li nga war a def rek mooy sa produit ak service na ko nit ñu bari yëg, te it nañu xam njëriñ yi ci nekk ñeel lañ ci ñuy jëflanteeg yow. Soo waree jënd loo war a jaayaat, jëndal lu ñu bari soxla, nga fexe ba sa liggéey tegu ci yoon. Sa système business nag dafa war a organiser wu ba nga xam ne day produire ay revenu foo mën a toll. Soo bëggee créer richesse bu gaaw, lu essentiel la nga tabax système buy répété wu, nga xam ne dina mën di dox saa nga nekk fa. Lu tax mooy liñ la waxoon ne ki war a am xaalis bu gaaw, revenu am warta am limite. Su dee saa su ne da ngay war a teew physiquement liggéey ngir sa business mën a dox, kon màggaayu business bi day tolloog fu sa man-man tollu rek. Ak sa énergie lu mu kawe kawe, 24 heures rek nga am ci journée bi. Loolu mënoo koo yokk, te du 24 heures yëpp sax nga mën a liggéey. Bokk na ci élément Speed Wealth yi nag yu gën a important, nga fexe ba sa business bu mu dépendre ci kenn, rawatina ci yow. Suñu waxee loolu mooy bu mu nekk commerce boo xam ne fekk teewoo physiquement rek dara du dox. Muy lu mën a nekk nag ak nouvelle technologie. Juróomeel tomb bi mooy duplicate, te mooy doubler. Soo taxawalee système boo xam ne mu ngi dox, concentré wul ci doubler système boobu. Mooy nga organiser wu di délivrer quantité bu yaatu ci ay valeur, donte da ngaa absent. Yow miy jaay ci benn place wala ci office, yow miy jaay lim bu ndaw ci ay client, doubler loolu ci ubbi yeneen place, am yeneen office yuy joxe service, jaayal lim bu gën a bari ci ay nit. Entrepreneur bi jëfandikoo Speed Wealth dina comprendre ne soo mënee di gagner xaalis ci benn endroit, sa question automatiquement mooy doon ñaata endroit yu dul bu ma nekk laa mën a créer ngir di fa gagner même somme xaalis bi. Su mënee am bénéfice ci benn njaay, ñaata jaay yu mel noonu laa mën a def ngir am ci bénéfice? Question bii dëgg-dëgg mooy nan laay def ba sama produit ak service yegg ci nombre bu bari ci ay nit. Juróom benneel tomb bi mooy leverage, te mooy levier. Loolu mooy nga utiliser yeneen moyen def lu bari ci effort bu ndaw. Loolu nag bari na lu koy misaal ci jamono bii ñuy dund. Bokk na ci tey suñ la tegaloon 50 millions ne rek compter ko. Soo ko bëggee compter ak sa xel mi mën naa jël temps, waaye soo jëlee machine buy compter xaalis mën nga ko lim ci diir bu gàtt. Foofu da ngaa utiliser njëriñu machine bi def lu bari ci effort bu tuuti. Sama gëm-gëm ci business mooy su dee jëfandikoo benn moyen ngir def lu bari ci effort bu ndaw, kon ci liggéey bu métti ngay dëkk ànd ak di gañe lu tuuti. Levier nag fu muy tàmbalee mooy nga fexe ba remplacer effort yi ëpp yi nga daan def, def leneen wala keneen nekk sa place di la ko defal. Li nga war a laaj mooy nan laa mën a préparer ak délivrer sama service ak produit ci quantité bu bari ci jamono bi ma nekkee sama kawlal di nelaw. Question boobu soo ko tontoo ànd ak appliquer ko, xamal ne yegg nga ci niveau bi gën ci liggéey. Ngir dimbale la ci moyen levier nag, benn nga nii boo mën a jëfandikoo muy réseaux sociaux yi, muy WhatsApp. Defar nañ ci version boo xam ne ngir business la. Mën nga faa wane say produit ak say contact, bëgg soxla li ngay jaay mën laa jot directement. Naka noonu Facebook, Instagram, TikTok. Malheureusement lépp ci nit ñi dañuy jëfee réseaux sociaux ngir leneen, waaye moyen gën a koo gaaw ngir yaatal sa liggéey. Ndax fi mu mën a yegg ngir xamal nit ñi yow yaay kan ak lan ngay liggéey, yow mënoo faa yegg ak say tànk. Nit mën naa lire sa statut wala mu dugg sa compte Facebook, gis sa boutique, contacté la, commandé, nga jaay ko loo xam ne mënoon ngaa toog sa boutique boobu lu jege semaine te doo ko mën a jaay wala lu ko ëpp. Beneen moyen leverage te mooy levier mooy partenariat marketing. Loolu mën naa doon nga xool nit ku célèbre mu defal la benn vidéo publicité. Foofu da ngay utiliser popularité bu kooku am ngir li ngay jaay mën a siiw, ñëpp xam ko, te sikk amul ci ne da nga am client yu bari ci loolu. Kon levier dina doon utiliser talent wu nit ki wala seen compétence ak seen crédibilité, dina doon jëfandikoo technologie muy internet, réseaux sociaux. Juróom-ñaareel tomb bi mooy cashing out, te mooy nga jaay sa entreprise bi lépp. Soo appliqué tomb yum la jàngal ci biir téere bi, ci 2 ba ci 3 at, à la fin di nga am ay choix. Benn, mën ngaa continuer di doxal sa business di gañe xaalis bu bari. Beneen ba, mën ngaa délégué ay nit ñu nekkal la fa di doxal comme na nga daan defee. Su boobaa dootoo soxla di liggéey te dangay am passive income, te mooy xaalis baa ngi dugg te defoo dara. Beneen ba, mën ngaa jaay business bi lépp, ndax su boobaa fekk na mu am système bu baax tegu ci yoon, moo tax mën naa jar xaalis bu bari.
Jaay sa business lépp nag xëy na dina am ñum jaaxal, dina am ñoo xam ne xamuñ loolu, waaye lu bari la ci monde bi ñu nekk. Misaalam loolu mooy benn réseaux sociaux mu ngi nii tudd X, ñu xamoon ko ci Twitter. Elon Musk mi ëpp xaalis ci àdduna bi da koo jënd ci at yi passé ci liy tolloo ak 40 milliards dollars. Kon Twitter business la boo xam ne ña ko moomoon dañ koo jaay lépp ci njëg goo xam ne def na leen milliardaire yu mag a mag. WhatsApp bii ñu yor suñu téléphone itam noonu la. Mark Zuckerberg mi nga xam ne moom moom Facebook da koo soxla woon wax ak ki ko moom mu jaay ko entreprise bi lépp. Jaay googu ni muy xewee ci technologie nag noonu la mën a amee ci yeneen business yi. Juróom-ñetteelu tomb bi mooy li mu la jàngal ci biir téere bi taxawal ci def ko léegi. Dund bi dafa gàtt lool, lépp loo bëgg a def def ko léegi. Nit ki nga bëgg a doon doon ko léegi. Li nga bëgg a am taxawal ci am ko léegi. Lu am importance ci sa dund rek bul ko wàcc, bul xaar ba suba ndax yow sa suba mën naa ñàkk ñëw. Kon ñi yemandi foofu ba beneen yoon. Mu tombeeg luñ bëggoon résumé ci téere bi résumé nañ ko. Su dee seetaanuloo premier vidéo bi mën ngaa delluwaat ci chaîne bi nga seetaan ko. Yow mi seetaan ñi lay ñaan nga abonné, aimé te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.